Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi tàmbalee kàddu yi ci ab nuyoo ak ziyaar ak i ñaan jëmale ko ci Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sunu boroom bàyyi ko fi te may ko wér, ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp mu mën koo def ni mu ko bëggee te nu ànd ko ak moom. Di yëkkati kàddu ci ndigalam mu ñëw jëm si ci jataay bu tedd bii, ci barab bu tedd bii, ci li nga xam ne moo tax ñu daje fi, te mooy rek li taxoon ñu sos barab bii, li taxoon ñu sos dëkk bi. Ndax Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu bi mu sañcee dëkk bi da ko ñaan mu doon daara, daara la sañcoon. Kon Touba lépp daara la. Waaye fii nu toog nag mën nañoo wax ne mooy taal jàngu bi wala mooy mbaarum daara ji. Sëriñ bi dafa ñaan subhaanahu wa taala wax dëkkam bii doon dëkkub xam-xam, dëkkub jàng ak jàngale, dëkkub dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëkkub yar jaam ñi teg leen ci as-siraatal mustaqim ngir ñu mën a def i'laa'u kalimatillahi al-ulya. Kon sëriñ bi mi ngi yónnee ab nuyoom ak i ñaanam jëme ko ci mboolem ñi nga xam ne ñoo ngànk liggéey bi, tàmbale ko ci jàngalekat yi, di leen ñaanal, di leen sant, di leen soññi, di leen ñaax. Tàmm teg ci ñi nga xam ne ñoo jiite université bi, wala mu teg ko ci ñi jiite université bi, jiite njàng mi. Buñ nee njàngum daara Cheikhul Khadim nag, alquranul karim la, ndax alquran mooy lépp sëriñ bi, mooy alalam, mooy am koomam, mooy wéttalam, mooy ndàmbam, mooy ndonoom. Kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab, laa jamu fiddatin wala jamu dahab. Waaye liggéeyam bii li koy dundal bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruusi. Nga xam ne léppam alxuraan la woon, waaye sunu boroom may ko ko nag ci anam yépp moom ko. Defe naa weeru koor bi ñu génn gën naa wone ni nga xam ne noonu la sëriñ bi moome alxuraan, waaye ni mu ko fonke woon, ni mu ko daan dundale, waaye ni ko ko sunu boroom jàpp ndale. Mën nañ ko seede fii ci dëkkam bii ci Touba, mën nañ ko seede ci mboolem barab yoo xam ne njabootu sëriñ Touba ñoo fa ne. Waaye xasaa itam yii de, xasaa itam yii nag nga xam ne moom lépp génnul wéetal borom bi subhaanahu wa taala, tudd borom bi subhaanahu wa taala, jox ko màggalam, wéetal ko, jox ko dayoom, jox ko wàccuwaayam, waaye julli ci sangam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yàlla moo wax ne nañ julli ci moom, inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Waaye di ko tagg nag, di ko tagg-tagg yoo xam ne mën nañoo wax ne kenn mësu koo gis lu toll lu mel noonu. Waaye Cheikh Mouhamadul Muntaxa wanewaat ci dayob sëriñ bi, waaye màggaayu xasaayid ak seen wàccuwaay ci ni muy dundale koor gi ci al mashrab as-saafi bi nga xam ne mooy am fii ci kër sëriñ bi. Kon loolu day wane ne sëriñ bi ñaar yooyu yii ñooy ndonoom, mooy alquran ak sunna. Te li ko taxoon na ñëw rek ba mu jógee la ko leeral, wax ne bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmad. Kon lépp lu wuuteeg njàngalem sallallahu alayhi wa sallam, loolee du mbirum sëriñ bi. Kon daara ji daara alquranul karim la. Alquran nag mooy ndàmbil xam-xam yi nga xam ne mboolem xam-xam yi ñoo nekk ci biir. Moo tax daara alquran ji macha allah. Waaye majaalis bi nga xam ne nag mooy tax ñu xam alquran jooji yi nu ñu koy jëfandikoo, muy bataaxel bu nu borom bi subhanahu wa taala yónnee, nu war koo càmbar, war koo décortiquer, war a xam li ci borom bi digle ñu fas yéene koo jëfe, li mu ci tere ñu fas yéene koo bàyyi. Waaye yi xewoon démb ak bërki démb subhanahu wa taala nettali ñu ko ngir ñu mën cee sukkandiku ba xam nu ñu nekk tey jii nekkin mu gën a rafet, waaye nag ëllëg ñu mën a waajal sunu bopp ëllëg. Kon daaree alquran la, daaree xam-xam la, mboolem xam-xam nag yu am njariñ. Bi sëriñ bi waxee ne mboolem xam-xam yu am njariñ, bi mu wax ne nañ jàng, dafa wax ne nañ jéetal xam-xamu tawxiid, te teg ca xam-xamu fiq mooy xam-xamu sharia, te xam-xamu tasawuf mooy al ihsaan. Waaye nag wa kullu ilmin bi manaafi'a yëfi.
Kal aqdi wal fiqhi wa ka tasawufi wa kulli ilmin bi manaafi'a yëfi. Loolu moo tax mboolem xam-xam yu am njariñ ñu di ko fi jàng. Loolu nag moo na fi dajale tey jii. Cheikh Mahamadul Muntaxa wax ne barabub jàngukaay la boo xam ne sëriñ bi da ko ñaanoon ba borom bi may ko ko subhaanahu wa taala. Lil Mustafa wala bil Mustafa lii banal qudduusu madrasatan biha yasulul ada wal jahlu wal kabadu. Moo tax bépp xam-xam bu am njariñ sëriñ bi waajaloon ko ci nekkam. Ku ne xam na ne moom ab jàngalekat la woon, waaye ku fonkoon di téere la, ku fonkoon jàngulu la. Fii ci penku jumaa ji rek nettali nañ ma ne teen boobu fi ne ay téere la fi sëñ bi dencoon, te booba dencukaay yombul, waaye téere yoom jëndul woon wax ne dama bëgg sama barab boobu yi, sama daara jooju bu noppee ñu dafa jëfandikoo téere yii. Yàlla dogal yàggaayu jamono sëriñ bi nekk njaareem at yu mu fa ne ñëwaatul Touba, waaye xam ngeen ne Touba it max dafay bari, téere yooyu dafa dem ba maxe. Waaye nag fonk bëgg-bëggu sëriñ bi ak xam ne lu mu mas a ñaan sunu borom defal na ko ko, lu mu laal sunu borom def na ca barke. Fa lañ gas teen boobu bii ci wetu barab penku barab bu Cheikh Abdou Khadir Mbacké. Ay téere la fi sëñ bi da dencoon, mën nañu wax ne bibliothèque la woon boo xam ne sëriñ bi daa waxoon ne sama daara ja laa bëgg ñu di ko fa jëfandikoo. Kon sëriñ bi yàgg naa bàyyi xam-xam lii. Waaye nag ñu xool doxinu liggéeyu sëriñ bi, xoolal bibliothèque maktaba bii Cheikh Mouhamadul Mountakha di tabax fii ci biir, waaye la ko jiitu maktaba bee Cheikh Abdoulaye Ahad defoon ci penku jumaa ji ak yeneen makatib bi nga xam ne moo nekk ci yoonu murit ak fu nekk fa sëriñ bi. Kon lépp lu sëriñ bi mas a bëgg rek sunu borom defal na ko. Lu jamono gën a dox loola gën a feeñ, gën a fés, gën a yaatu. Barab bii misaal la ci, barab bii misaal la ci. Ku xool ca daara yu njëkk yi nga xam ne moo fi nekkoon muy dox, njabootu sëriñ bi taxawaloon ko, tàmbale ci Cheikh Mahamadul Moustapha, waaye jaar ci Daarul Maarif, jaar ci kër njabootu sëriñ bi nga xam ne sax jotul ñoo teewe, jotul ñoo toogee toogaay bi ba yegg si tey Cheikh Mahamadul Mourtada, Cheikh Abdoulaye Ahad mi dëddoon barab bii, waaye Cheikh Souhaïbou daaraam a ngi fii jege Daarul Minan kër Cheikh Mouhamadul Bachir, nga xam ne ku wax xam-xam danga ko tudd Minanul Baaqil Qadim. Loolu yi mooy wéy ba yegg si nag ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mu taxawal barab bii. Waaye ku fi nekk xam nga ne gàttanduk Cheikhul Khadim radiyallahu anhu am na ci barab bi. Mu def ko nag muy yitteem, di ci soññee waxtu wu ne, waaye wax ne bépp xam-xam buy jariñ nit ci àdduna ngir mu mën a taxawee taxawaay yi tax borom bi subhaanahu wa taala indi ko fi, waaye di ko jàppandal mu mën a waajal ëllëg, nañ ko fi jàng. Loolu moo waral sunu jotaay tey bii ñu war a tàmbali liggéey bu am solo boo xam ne kon sëriñ bi nee na mi ngi joxe ndigal ñu tàmbali ko, waaye di ñaan ñu tase ci ak tawfiqi sëriñ bi, sunu borom nangu ko, boole ko ci liggéey yam gën a gërëm, waaye boole ci gàttandu gi nga xam ne waxtu wu ne mu koy wone ci gàttandu gi nga xam ne gàttandu na ko Cheikhul Khadim. Waaye nu nit waxtu wu ne ñuy gën a gis li nga xam ne sëriñ bi ñaanoon na ko borom bi subhaanahu wa taala ba noppi wax ne defal na ko ko, ndax war ma jëm jox Yàlla, wéetal gi mu ko wéetal, kennal gi mu ko kennal, xam gi mu xam ne moom subhaanahu wa taala rek mooy def, mooy dindi, moo man, moo tax buy wax ak moom day ñaan. Waaye lu muy jëfandikoo ñaan lu ci bari sunu borom defal loolu, mën na ma wax sax lépp sunu borom defal na ko ko ba noppi. Te loolu barab bii doy na ci misaal. Bañ ko tàmbaleeg léegi, bi ko Cheikh Mouhamadul Mountakha yëkkatiwaat ak léegi ak fii mu yegg, xam nañ ne loolu ak gàttandu la boo xam ne sunu borom moo ko defal sëriñ bi. Kon sëriñ bi ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu ngi tàmbali liggéey bi, di ñaan, di sant nag ñi fi nekk te di leen ñaanal, di leen di ko tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon naka jekk ci liggéey bi ba sunu mbokk yu yi ñëw, xam naa ne yéen a ngi toog soog a toog ak ñoom, waaye naka jekk nag ba liggéey bi yëkkati kook léegi noog ñoom a ko àndoon, seen loxo mos ci jóg, doon ci def liggéey yu rëy rëy rëy, waaye ay tënk moo taxoon ba nii ñu ci mën a ñëwee nag léegi mënuñu ko woon. Waaye léegi alhamdulilahi rabbil alamin, ku ci ne fa nga nekkoon doon fa liggéeyal réew mi, doon fa liggéeyal askan wi, doon fa liggéeyal sëriñ bi, ndax lu waaye def ci askan wi sëriñ bi nga ko defal, ndax moo jaboote ñëpp. Waaye ba ñu xawee yeewu ko ca loola rek dañu daal di fëx fëx lañ daal di def jawal si liggéey bi. Kon ñu ngi leen di dalal jàmm, di ñaan li tax ñu ñëw fi ak li ñu séentu ci ñoom lépp, ñoo ñi fi fekk te nekkoon fi àndoon kook ñoom, sunu borom defal na ko ci barkeb sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.